Yéene kaay yi ñu ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Kàddu yi bàyyeekoo démb ci xalif général des mourides di Serigne Mountakha Mbacké Bassirou, moom la yéenekaay yi xëy di pasantel. L'Observateur nañu ngir lu saafara xew yu ñu nemmeeku ci réew mi, mu di rey yekk ñi ñuy siif ak càcc gi am ci réew mi, xalif général des mourides fàttali ne jullit yi li l'islam digle ci lu ni mel, mu di ku rey nit te tey ko dañu laa war a rey, te kookee ëllëg yowmal xiyam sawara mooy doon këram. Ñiy sàcc, sëriñ bi ne Alxuraanul Karim li mu santaane si ñoom mooy ku sàcc ñu dagg sa loxo. L'Observateur nañu loolee ay kàddu la yu bàyyeeko ci Sëriñ Mountakha Mbacké Bassirou, xalifa général des mourides. Sëriñ Bassirou Mbacké Abdou Khadre mi porte-parole moo ko jottalil naka démb. La Tribune nañu bakkani doomu aadama yi rot ci réew mi, Touba yëkkati na kàddoom di ko ñaawlu, wax na li ci lislaam wax santaane ko ci loolee, mu di ku rey nit te tey ko nañu la rey. Kàdduy sëriñ bi moom la Réew mi Quotidien xëyee ci xëtamu njëkk. Le Quotidien moom it moom la teg ci xëtamu njëkk ba tuddee ko le réquisitoire de Bass. Cheikh Bass Abdou Khadre mi yëkkati yooyu la kàddu jottalil ko sëriñ bi. Vox Populi nañu la mu wax bokk na ci li mu ne Yàlla nee na ku faat benn bakkanu doomu aadama dafa mel ne da ngaa faat àdduna, te nit it ku mu leer ne bu la boo faatee nit ñu faat la, bala ngay rey di nga ko xalaat, doo ko def bu mukk. Vox Populi nañu bu weesoo loolee, xalif bi sàkku na ci kilifa yi jiite réew mi ñu waggar ci kaaraange ak askan wi bu baax a baax ak seen alal. Enquête dina kay nañu discours bu am solo, kàddu yu fort moom la xalifa bi yëkkati démb jëmee ko ci fitna ji ñu nemmeeku ci réew mi ak lu ni mel, bay lu aju ci li nga xamante ne ji mooy fitna jooje dem ba bëgg a jéggi dayoo. Nee na bu ñu umpale mukk ne bakkanu doomu aadama ak bu mu mënti doon dafa am solo. Sud Quotidien nañu jëfi ñaawteef yi am ci réew mi ak bakkan yi rot ak ñi ñu fiy siif, maanaam ñi ñu fiy violé, coowal peine de mort li ñu fiy wax, Sénégal ma ngay wër yoonoo ba léegi. La Sénégal nañu Sëriñ Muntaxa wane na yoon wi, nee na charia bi rek, ndax ku mu leer ne boo rayee nit te tey ko dañu lay rey, bala ngay rey kenn di nga ko xalaat bu baax a baax ci réew mi. Soleil national nañu foofee moom ak njiitu réew mi ñoo fa bokk gis-gis, ñoo fa bokkit yëg-yëg. Ubbil journal bi. Wàllu délinquance gi ak ni mu wullee ñaay ci réew mi, bakkan yi rot ci réew mi ak it accident yu bari yi ci réew mi, njiitu réew mi Macky Sall wax na ne dinañ ci amal ab conseil présidentiel ngir seet ana nan la ñuy def ba taxawul askan wi ci seen wàllu kaaraange ak yu ni mel. Démb ci ndajem conseil des ministres ca la ko xamle. Pape Alioune Fall di waaju ñu ne moo rey Binta Camara ca Tambacounda, Les Échos nee nañu dóor nañu ko mandat dépôt ba. Vox Populi nañu ca kaso bu Tamba fa la fanaan naka démb, mu di nag guddeem gu njëkk. Le Quotidien dollil ñu ci ne moom Pape Alioune Fall tey ji ci alxames ji ci la war a jàkkaarloo ak juge bi. Enquête dina kay nañu te nag su moytuwul chambre criminel fa la jëm, fa la ñu ko nar a atte. Ki xamul fu ñu koy atteek naka lañ koy atte mi ngi ci L'Observateur, mooy Ousmane Mbengue, moo di waa ji bindoon ci internet bi ne jigéen ñi dañu leen a war a rey ngir ñu wàññeeku, ngir problème yi àdduna ñu wàññeeku. Yéenekaay bi nee nañu moom ay problème am ma ngay gën di yokk rek, ne moom Ousmane Mbengue ma nga ca loxo yoon ba léegi. L'Observateur nañu ay mbokkam xamle nañu ne Ousmane Mbengue àndut ak xelam, bañ na ko ba da doon faju feebaru xel sax. Déception yu bari yu mu am ci wàllu mbëggeel moo waral mu eenal jigéen yi. Mbokk yi ne amoon na jamono dafa taxawoon ngir ne day xaru. Xobu xël romb na gémmiñu tef. Yëral xët mu njëkk Source A. Yéenekaay bi mi ngi laaj responsable APR yi, mu di parti Macky Sall bi, ña ca nekk ana lan moo leen dal. Journal bi nañu li fi responsable APR ya ca France defoon, mu di ñu jox leen xaalisu campagne bi ñu jalgati ko def seeni poste, Macky Sall wax leen ca lu ne daloon ci seen kaw. Responsable APR ya ca Mauritanie def nañu lu ko joggati, ne direction des Sénégalais de l'extérieur APR bu Mauritanie ñoo fekk benn oto bu Macky Sall jënoon ngir campagne bi jox leen, ñu jël oto ba jaay ko. Source ak li mu bind ci xëta mu njëkk mooy lii rek ay xalaas.
Jërëjëf.